Nga xamante ni ndogal jaar na fi. Ñu jékki-jékki ñu ne Mbodia Mbaye convoqué nañu ko. Lan lañ ko convoqué? Dafa am lu mu wax loo xamante ni moom lañ ko convoqué pour bañ ci dellu si. Mais naka nga dundee dogal boobu ak njaboot gi bi loolu? Est-ce que yaakaaroon nga dina am ampleur bi mu am?
Waaw, fooguma ko woon nag.
Waaw.
Parce que foogoon naa ne temps ba ma fa def sax du ma ko def. Parce que depuis 2013 yaa ngi wax. Mosoo ci am problème. Te li ma leen wax ko rek, bu woote amoon, jël si du am. Su ma woon rek ni ma bul waxati, jël si du xam du am. Ndax xam nga ne géwal moom lépp lu jëm ci police.
Mais wow.
Man gendarme rek ma ko séenee balaa muy geesu moom du ma gis. Moo ko njëkkee gis. Waaw, ñun ñemewuñu ko. Kon boo ne woon càpp sa téléphone nag ni ma boo jëman ko nga ne ma lii ñuy wax muy viral bëggatuñu ko, kon jël si du am.
Mame Matar woowu la.
Bëgguma ci sax dugg. Mame Matar benn yoon la ma mës a woo. Damaa ko woo. Mooy bi ma fi ne xale bu ñam mag. Ci la ma journaliste bi ne ma Mame Matar mi ngi wër sa numéro parce que taf na sa photo ci Facebook bi. Ma jël sama téléphone mu ma ne ko yónnee ndax am nga numéro, mu ne ma am ko, yónnee ma ko. Mu yónnee ma ko, ma woo ko, man maa ko woo.
Yow yaa ko woo?
Man maa woo Mame Matar.
Bi nga déggee ni mi ngi wër sa numéro.
Waaw. Léegi nag bi ñu wootee ñu waxtaan. Ñu waxtaan, mu ne ma waaw, li nga wax dafa am ñu bari ñu mu laal parce que appel yi bari na, ñëpp ak may woo. Comme nag li nga wax dafa garaaw te yëngal nga askan wi. Da ngay génn nga def vidéo. Ni maa ngi jéggaloo. Nga yónnee ma vidéo bi, ma taf ko sama page Facebook. Ma ne ko léegi incha Allah rabbi papa. Mu ne ma liggéey la, yaa ngi sa yoon di liggéey, mais lu mel nii boo ko waxee dafay laal ñu bari. Te appel ma jot dafa bari. Boo lëggatee bu ko defati. Ma ne ko maa ngi jéggalu bu baax. Génn tegoo mal fa bi tegoo sol sama robe, sànni sama musóor di jéggalu askan wi, yónnee ko vidéo bi mu posté ko. Boobu daal laa koy dégg Pape Matar.
Ba ni ñu la convoqué jël si la yëpp déggaatoo ko?
Non, non, wax dëgg Yàlla.
Te def nga vidéo jéggalu bi?
Waaw, vidéo bi jéggalu boobu ma def moom, maa ngi ci sol benn robe bu rouge bu def électrique nii. Bokku tax sax bi ma defoon sama cas bi, ndax gis naa bi problème bi amee bañ jàpp ba ma nekk fee, dañoo wàcce waat vidéo bi ma tege woon mël fa bi naan maa ngi jéggalu, ba dañu bari taf ko sax ba dima ci waxaat dama ko yow ndekete di nga jéggalu, comprendre nga? Fekk vidéo boobu def na 3 ans, sama problème ba la woon.
Bokkul ak boobu.
Bokkut ak bu Mame Matar bi. Mame Matar da koo taf parce que xam nga la moo tax vidéo boobu viraaru, parce que ñu bëggoon ma mel ci dama ko cee melut, jooyu ma, tristu ma.
D'accord.
Dama jëy felaale, maa ngi jéggalu bu baax comme vidéo bi laal de leen, maa ngi leen di masawu di leen jéggalu, boo lëgëtee doon ma ko defati. Maa ngi jéggalu Pape Matar Gueye Jamra. Jël vidéo bi yónnee ko ni ko baax na, mu ne ma baax na, posté ko. Bilaa xam nga loolu tax nag viraalul ba ma jooy def ca mël fa toog ni maa ngi jéggalu bis ni ki tey bàyyi naa internet booboo viral, parce que triste googu lañ soxla, parce que jooy yooyu lañ soxla te amul fee, moo tax bee jugut, soxlawuñu loolu.
Mais naka nga dundee yëf yi bi nga demee foofu? Gis nga ni sénégalais yi ndekete yow fi nga jàpp ni fa lañ lay suivre romb nañu foofu.
Waaw, mais nag wan xam naa fi ma toll ci réew mi nekk marqué naa fi dara. Est-ce que Diomaye ak Sonko sax xamuñu ma léegi?
An kay.
Xaalima Diomaye ak Sonko xam nañ ma de.
Ah,
parce que ndeysaan damaa toog nii rek sama biir kër rek di am gan toog di te biñ may woy biñ may jël si man maa ngi defar sëy sama saal. Maa ngi toog di régler benn sëy ku jiital rakkam ànd ak moom ñoo ñu toog di waxtaan. Mu ne ma damaa bëgg nga yeddal ma ko mu tey sëyam beeg mu toog ci ak nangam ndax bu tasee gënalu ma, ma nekk ci xale bi rek ñu woo ma ne ma fan nga nekk, ñu rond-point Kër Massar dafa am yóbbante bu ñu lay àndil. Man la yóbbante, waaye am naa ci dut nag, yóbbante bi yóbbante lan la? Ku ma yóbbante xanaa Alima sax bu lay jox dara dina la woo ne am na ku ma la booleel mi ngi ñëw. Man leen maa ngi ci fii sama kër nangam tegtale même pas 10 minutes ñu yegg si. Doon ñetti xale góor nag macha Allah njool yegg ci kaw nag ak safoor baa ngi ci suuf gaari 4x4 bu noir ñoo fekk ma ma toog ñu yegg si, ma ne bisimilah jàmm yóbbante li ma njëkk a wax lan laa def. Ñu ne ma yegg si ñoom tamit dugguñu ci saal bi ndax fekk nañ fay gan. Dañoo reculer taxaw ci ëtt bi, man ma génn dugale sama biir néeg. Xam naa moom su ma doon jaay leneen sax naa fee. Dama leen dugal sama biir néeg ñu taxaw sama coiffeuse mi ma sonn sama lal leen lu xew lu ma def. Ñu ne ma waa ñu la waa cyber génn seen carte. Ma ne ah ku ma joteel? Ñu ne ma kenn procureur moo la woolu. Moo tax bi naa ma Jamra la convoqué ak Jamra la tëjlu, man góob ma ko parce que waxuñu ma waxu Jamra.
Waxuñu la waxu.
Déedéet, wax dëgg Yàlla andi lu ma waxu Jamra. Damaa yaakaar ne bu doon Jamra moo ma pelante dañ ne ma Jamra moo la pelante, mais man dañ ne ma procureur moo la woolu. Yàlla rek ma tiim nag. Léegi bi ma waxee loolu, après man tamit ma daan ne waa kon baax na, ñu ma leen damay ànd ak yéen dem. Wala da ngeen ma fi bàyyi ma ñëw. Ñu ne ma déedéet, nee na buñ la fi bàyyi. Man tam ma dugg summeeku jàpp laa njëkk a def julli ñaari waxtu parce que 2 heures lañ ma jël si. Te biñ may bëgg a jël si bi ñuy njekk si man maa ngi doon génn pour dem jàpp julli 2 heures ndax boobu jot na. Après ci lañ ne ma nag ci laa julli wàcc sama waa kër yëpp jóg fay si gaz yi kër gi commencé.
Heureusement nag heure pause la, kenn nekku ci mbedd mi. Ma dalal ñëpp ñu ne maa ngi nii, mais man xam naa samedi bi ñu ma jël si du ma ñëwaat. Mais pour man xëy na bu ma ñëwaatul rek ci lundi bi xëy na dinañ ma bàyyi. Ndax loo yàgg a wax kenn mësu la woo. Bu ñu xëy rek jël si la, pour man dañ lay laaj. Bi ma demee nag ba yegg, ñu téye ma fa ba ay 5 heures, man leen waa xanaa ku ngeen jël ba heure bii.
Dañ la teg rek nga toog.
Waaw, ma toog fa. Ñu teg seen ordinateur, man ko léegi xanaa bu ngeen ma jëlee nit ba heure bii kay di ngeen ko wax lan la def. Ñu génne vidéo bi, ni ma ndax yaa wax bii? Man ko wax kii toog di wax kay man la. Ñu ne ma ndax xam nga li nga ci wax? Ma ne waaw. Bi ñuy def enquête bi nag, ñu ne ma li nga ci wax lan la tekki ci olof? Ma tekkil leen ko ci olof. Ñu bind lépp, ne ma procureur la ñuy déglu. Samay doom fekk ma fa, sama borom kër, ñu toog ba timis jot, ba ma julli fa timis ba julli fa gee. Ñu ne ma procureur ne da ngay jàll plateau ba lundi. Waaw. Ma ne ah bon, mu ne waaw. Foofu laa lëngee sama taaw bi nag, daal di jooy. Jooy tuuti rek, mais boobu dëgër gi nekk sama xol bi sax comprendre ma boobu dëgër ma dëgër noonu. Sama waaw, parce que boobu ma gestu gis sama ñaari doom ak seen papa dañoo gën a mag samay doom, ma ni du ma jooy seen kanam. Sama doom bi nag bu góor bi moom maa ngi gis mu ngi prier moom. Moom bi oto bi départ, moom mi ngi prier, ci la daw di topp oto bi. Léegi ci lañ jël taxi fekk ma fa. Bi ma yeggee ba ñu summee sama jaaru yëpp, man maa ngi naan xëy na dañ may teg ci néeg rek. Ma dem ñu dugal ma ci giri plateau, mooy foofu rek, foofu rek la woon situation bi. Alima sama 2 jours yi foofu mel na ni ñaari guddi Ndakaaru.
Ndax?
Metti. Une heure laay gëj a nelaw. Du ma nelaw sax ñaari guddi yooyu, fa laa toog toog ba bët set. Mais toog ba fa la ma ñëpp fekk nag. Ci dimanche bi laa xam ne ndekete affaire yi def na bombe. Fa la ma Sofia Thiam njëkk a fekk. Te samay loxo ci giri bi jooy, man ko eh bul jooy, dëgëral. Mu ni ma yaay lan nga bëgg? Man ko dara. Toog samay waa kër nag tiit nañ tiit goo xam ne mën naa ne foofu nekk naa fa 2 jours yi ba génn, fruit rek laay lekk. Parce que ñoom xamuñu sax fu lekk ne pour andil ma ko. Ñoom daal bu ñu duggee génn rek yenn fruit yëpp ñoo xëppal ma. Mujj ku fanaan ci foofu rek dama lay jox fruit yi. Sofia ma yàlla nga bëgg? Man ko dara. Te nga dëgër nag. Mu ne ma yaa affaire dafa firaar de. Man ko waaw. Xaw ma sax lan moo ko andi. Léegi nag ci laa dund loolu. Dafa 2 jours yi, lundi ñu jël si ma. Bi ma jël see tam ma ñi may yóbbu, xam naa ne façon bi ñu fekkoon, bi ñu foogoon ne noonu la Mbodja mel ni may sadige ci vidéo yi. Xam naa ne daal après daal yërmande dugg na seen xol bu baax. Bi ma jël si waatee ñu may ndeysaan naan ma boo demee rek boobu ñu la wax rek neen maa ngi jéggalu mu jeex ñu bàyyi la. Dégg nga?
Ñoom policier.
Waaw, ñoom ñi ma jàpp si woon. Man tamit maa ngi jàpp ne xëy na su ma demee, man ni ma gisee bi ñu ma delloo si waatee cyber fu nañu tapp ko sama loxo yi, may tapp sama yi fu nañu empreinte yoo xaw ma ne man ñii li ñuy tapp ci man mu jóg sama loxo yi ñuul kukku. Te buñ paree ñoo ma ne ñoo àndaata ma ba ci kaw ni ma raxasul, ma raxasu, ñu may ree naa ma suñu xarit bi. Mais lépp maa ngi jàpp ni xëy na su ma demee sax lundi bi dinañ ma bàyyi, mais ñoom xam naa ni ñàkk ñu xam ci dara.
Ah, ñoom dañ ci xam.
Waaw, bi ma demee nag ba yegg, ñu téye ñu foofu ci gir bi tribunal biñ fi foofu tamit raxu fekk na ma fa. Biñ bokkal plateau 2STV, dañ naan nit dalay sori lool fekk jege na la. Parce que da ngay bokk ni plateau après ku nekk nga dem. Mais koro bi ma ko gisee moom jooy naa parce que foogu ma ko fa woon. Mu ñëw moom it taxaw taxawaay bu rafet, maa ngi sa ginnaaw, ma doon ci nag lu kontaan ci lool. Ma gën a amaat courage nag. Bi ma demee nag ba ñu téye ñu fa, téye ñu tribunal ba 21 heures, ñu ne kaay leen signé. Ma ne nu ñu xew, ñu ne ngeen di jàll camp pénal. Fekk boobu gisuma juge, gisuma procureur. Après ci laa sant Yàlla nag, alhamdulilah rabbil alamin. Mais xam nga ne camp pénal moom doon na kër dëkk boo xam ni xamoo fa kenn. Yaa ngi fay soog a dugg. Bi ma nee tëll ci guddi gi, ñu guddi lañ ñëw, ñu ñuy rappel. Ku nekk ñu rappel sa tur. Ba tey man comprendre ma de. Man dugg naa ba fin bi ma tëddee kaso nag laa soog a xam ne man kon tëj nañ ma. Mais ba tey rek man maa ngi yaakaar ndax dañu ma da ngay dem camp pénal ba mercredi ci ngay ñëw taxaw. Ma yaakaar ne xëy na mercredi ma ñëwee dinaa taxaw. Bi ma demee ma dem chambre 5 parce que boobu ñu ngi def rang, ku nekk xam ne la fa andi. Bi ma yegsee kooku génn daal ki Mbodia Mbaye def leen ko chambre 5. Chambre 5 maa ngi ko fekk Tabaski Ngom. Mu doon ku baax nag. Waaw, ku baax loolu dalal ma. Bu ma dugg see ne maa ngi mel ni ku def na boobu lañ dagg sama njeeñ yi.
Bala ngaa dugg ñu dagg njañ yi. Waaw. Njañ yi nga xam ne da nga nekk ak moom pendant des années.
Waaw, yar ko nag. Nga xam ni moom ma gën a sama jëmm ji, dama ko bëgg.
Wallaahi.
Kii dama ko bëgg ndax du montage du dara.
Dëgg la.
Maa ko defar sama bopp ba mu màgg, ma sonn ci la di ci def lu ne. Mais bi ma demee ba ñu paree ba ma war a dugg, ñu ne tak police ba tey image boobu moo ko fàtte. Bi mu rombee nii rek dañu jox ma ciseau bi, daggalee ma njañ bi ñu koy dagg nag moom koroog laa téye sama xol bi sant ko muy tëb. Bi ñu dagg njañ moom sama xol bi moom maa ngi ko sant muy tëb. Moom xam nañ sax ñi ma ko dagg ñoom te ñoom duñ ko dagg.
Dañ koy santaane.
Keneen lañ jël mu dagg ko, beneen prisonnier moo koy dagg. Man xale bi may dagg sama njañ xam na ma ndax kër gi mu nekk, kër gi mu doon liggéeyee, dem naa fa ba taay di fa seet sama collègue boo xam ñoo bokkoon di liggéey Lam Fall. Moo amoon problème ñoo fa xale bi dagg njañ yi, waaye bu dagg ciseau boot na ñaari yoon.
Ndax day lox.
Ah, day lox, waaw. Tamboji nag ma baal de. Te boobu ñu ngi maa ngi ko naan dagg ko nii pour ma pare mën ko monter, mu ne ko ci suuf.
Ñu ne ko dagg ko ci taat bi.
Dagg ko ci taat bi. Alors moo fekkoon prison da ngaa kii du Mbodja. Moo tax sunu waa kër bu ma génnee taxaw tribunal, ñoom mënuñu supporter loolu, parce que sama da ngay gis beneen façon Mbodja, parce que li ma doon daraja moo tey.
Dañu xam Mbodja Mbaye ci civilisation, ci bëgg boppam, ci bëgg lu baax.
Nga sol benn yére 3 fan, te bu ma duggee ba tabaski ne ma dama nga summee ko sangu, c'est chef de chambre, man ko man du ma sangu, nii laay toogee, parce que si bi ma takk maa ngi ko takk, yére bi maa ngi ko sol 3 jours. Foofu gis nga foofu bul bañ nit sax ba yéene ko fa prison, bul bañ nit ba yéene ko prison. Man yéene ma sax ma dee moo ma gën a prison, parce que deegu ndaw la. Parce que non, dootoo bokk, beneen monde ngay nekk. Ku fa jaarul nag munoo xam. Mais man dama doon ña wax Yàlla bu ma fa yóbbu nit, ku ma fa yóbbu ma balaa, parce que mosuma ko ñime, bokk ci sama fit. Te comme maa fa tëdd nag, jombatul kenn, parce que lépp lu fay dugal nit dama ko doon teggi.
Mais parce que léegi am na ko fi toog barki dem ne ñun ñëpp ci risque la ñu nekk.
Barke Mouhamed, comme maa fa dugg man.
Ku ci nekk boo xëyee boo dawalul oto yaa ngi yëg oto.
xool Billaahi wallaahi.
Day taal lu ne mën naa xew.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, musuma tëdd sax ba xel sama xel ne ci man ay prison. Musuma dem tribunal, musuma dem gendarmerie, du jëntuma seen daara man ndax ragal leen. Kon nag soo demee ba Yàlla dugal la nga nattu la boobu ba tey mu doon ay léeb ci man, mu du fanaanee chambre 5 2 jours, ñu xëy na ngay taxawaat mercredi. Waaw, bi ma demee mercredi nag ba taxaw, ñu ne renvoi. Keroog juge bi xoolul kenn, renvoi. Bi nee renvoi, sama ma fi ma toogee fi nee renvoi sax daf ci laa jugaatee, sama waa kër jugati ñoom it. Nga gis sama rakk bu góor bi keroog lay daw di dàq oto bi, mënu ko jot, parce que ñun fi ñuy génn bu ñu xasee bu dugal oto bi doo gis kenn. Léegi nag bi ñu nee renvoi, ma ñibbisi, ma ñëwaat, bi ñu dugalaatee ci oto bi alima ba andiwaat ñu camp pénal ci guddi gi, ñu wàcc. Bi ñu wàccee bu dugg si nag, may ñëw defe ni chambre 5 laa jëm, parce que bëriwul nit. Chambre 2, chambre 3 ñoo gën a métti prison.
Ah.
Waaw, ñoo gën a métti ci camp pénal.
Ñoo ëpp nit.
Woo, 64 personnes laa fa bàyyi.
64 personnes. Waaw, loolu tëdd bi dina metti de.
Waaye sa côté bi day tëdd ba bañ, nga jug toog jël beneen bi.
Ci tërinu jigéen. Waaw, ak jigéen bu dee góor sax dana kii.
Mer gàddu bi cinq personnes ñoo ci tëdd.
Benn mer gàddu.
Waaw, ñaar la dañuy taxawal benn bi, tëral benn bi ci guddaay bi noonu, cinq personnes ñoo ci tëdd. Waaw, léegi nag ma dugg see jëm chambre 5 nag, ñu ne ma chambre 2 nga jëm. Fatou Mbaye ma ne am ñu ma am say bagage.
Lu tax ñu changé la?
Foofu nag laa fanaan prison moom. Foofu Nogoy Kara mi ngi nekkoon chambre 3, man ma nekk 2. Mais bi ma duggee chambre 2 moom, dama leen di attanu ma ko.
C'est vrai.
Non.
64 personnes.
Non, attanu ma ko.